Loolu mën naa ko comprendre. Même su ma ciy am naqar, dinaa xam ne respecté nga ma quoi. Da ngaa bàyyi ba may nelaw nga ñëw jël ko, wala da ngaa yoot làqatuma jël ko. Mais man, xam nga lan laa dul accepté, te loolu la benn doomu aadama accepté. Ma lay xool, nga may xool, di jël sama yëf, yaakaar ne du ma la gis, mooy jàppee ma dof. C'est-à-dire, en fin de compte, dafa jàpp ne ñun wéruñu, parce que il faut vraiment nga yàpp ñu pour di ñu wax yenn wax yi. Ki Ardo mu ngi wax léegi di jénne fi muy waxee ne dafa araam, loolu dafa sori. Lii dafa wax ne dafa xaraam. Mu ñëw Assemblée nationale décembre bii passé, Abdou Mbow interpellé ko ci, mu ne waaw, maa ko wax. Décembre ak tey nga ne waxaat ko. C'est-à-dire lan la luy problème bi? Ku ko mën a comprendre na ma expliquer lii lan la.
Il a besoin d'un docteur psychologue.
Non, mais romb na loolu. C'est-à-dire, il faut vraiment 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 être trop trop malade pour que nga mën a nangu ne yaa ko wax. Te jour boobu bi nga koy wax, da ngaa fëgg sa dënn mel ni kuy wax maa tey maa ko wax. Et tey nga ñëw nañu waxoo ko. Et gëm ne waxoo ko sax nag, da koo gëm de. Je te jure, dafa gëm ne waxu ko. Te am na nu non ñi doon tàccu moom, waxuma seeni wax. Ñi doon tàccu moom, awma benn considération ci ñoom. Mooy li ma la wax léegi, nga may xool, ma lay xool, nga may sàcc di ma wax lu dul dëgg, ma lay tàccu. Il faut vraiment wax ji ma am ci intérêt wala ma mel ni ki koy wax. Ñaar yooyu rek a mën a waxe. Léegi nag, bu fekkee man faraluma Macky Sall de.
Sori woo ko de, Ahmed.
Musuma koo faral.
Sori woo ko.
Moom kay nee na lépp ñoom la, ñoom René ñii la. Ñoo seeral dund gi.
Xoolal.
Aussi sori woo ko.
Fi ñu nekk tey, ñoom ñoo tax.
Dama ne la Dama ne la, sëñ bi, tur bi naka la? Ndax grand boobu Moo koy jël si.
Cissé. Cissé.
Cissé. Du man, mais dama lay leeral. Man, j'étais au Parti socialiste. Bokk naa ci ñu doon xëpp suuf Ousmane Tanor Dieng pour mu bàyyi Macky Sall. Ñu dàq ma ci parti. Ma topp Khalifa Sall, ne man du ma toppaate.
Ci sa micro.
Man dama lay topp, ngay toppaate, ma bàyyi la fa, parce que benn nit laa mën a topp. Kuñ boot mënul bootaate. Ma bëgg nga boot ma, ngay dem ñu lay bootaat. Bi ma toppee Khalifa Sall, mu te topp leen yéen Ousmane Sonko, ma ba ko ca laa jaaree ba politique. Musuma faral Macky Sall, dama koo xeex ba ni mu fi jóge. Waaye comme ku leen contre ngeen jàpp ne Macky Sall la faral, faralu ma ko de. Waaye lu factuel laa lay wax. Li ma lay wax ni dafa factuel. Délestage yi, en 10 mois Macky Sall da ko arrêté woon. Yéen bi ngeen ñëwee, délestage dafa commencé waat am. Recrutement wu 5000 jeunes la def fonction publique. Yéen 4000 jeunes ngeen licencié pour le moment. Pour le moment ñu ngi xaar yeneen yi. 85 milliards la am ci partenariat am ak France en 10 mois. Ba fii may wax ak yow, def ngeen plus de 30 voyages, indi woo leen dara ci partenariat. Lancement programme bourse sécurité familiale, 4 octobre la ko lancé woon, pour être précis. Ci gàttal, lii dafi Macky Sall des plus, même su fekkee indiwaat na ko, parce que indiwaat na ko, li nit ñi déploré, 59 structures la éliminé woon. 59 structures bi mu ñëwee. Yéen agence yooyu yëpp bi ngeen ñëwee, li ma gën a naqari tey ci discours bi, loolu bokk na ci. Nous vouloir faire croire que ne agence yi non, dañ leen di wàññi après. Autant da nga leen di wàññi après, mais lu tax nga fay fal ay nit ñuy gundaa daata ko noos di fayee ko au dos des Sénégalais? Yow kañ yàq mi fa la commencé fal ñoo xamante ne nommé leen ci agence yoo xamante ne après da nga koy supprimer. Au nom de quoi? C'est-à-dire pour clientélisme politique bi mu doon wax, kon ci ñoom la jekk. Kon dañoo faloon ñooñu quelque temps pour ñooñu am lu ñu jàpp rek, neexalee leen politiquement pour après ñu denc.
Oui, mais il a dit que quand même dafa soxla étude pour pouvoir rationaliser yenn agence yi, c'est ça qu'il a soutenu.
Gis nga Néné Aïssa, Néné Say.
Je rapporte juste, dama wax rek lu mu wax.
Ousmane Sonko, avant muy toog, moom ak waa Pastef, ñoom Cissé ñii, ñooñu waxoon entre 2014 ba 2024 diagnostiqué nañ léppi problème mu Sénégal, am ci bépp xeetu solution, bay conseiller ñi fi toog bu ñu tëlee sax nañ dem xooli livre solution bi.
Ah, mais tu es d'accord que loolu la wax quand même à l'Assemblée?
Non, loolu la wax, dama lay wax ne wax jooju teguwul fenn.
Xëy na réalité pouvoir.
Te man nee naa, wax naa la ko fii benn jour, nee na Aïcha, bés bu ma la toppee ñuy laaj nguur gi, ñu dem ba toog ci nguur gi, nga naan da ngay diagnostiquer, ma bala xam ne da nga maa yab, parce que avant ngay toog nga war a diagnostiquer. Yooyu ci xeetu yëpp sénégalais yi la. Toog ba pare di doog a diagnostiquer. Kon yow waroo woon a sax laaj, parce que balaa ngay laaj li ngay laaj, da ngaa war a xam lan la ak lan ak lan nga ci mën a apporter. Maintenant ñëw ci li nga xam ne mooy wax bi ñu tàmm wax, muy ñaari wax. Benn bi mooy réew mi dafa ñoom Macky Sall dañoo yàq lépp. Mais encore une fois, wax naa ko, waxati ko, mais ñoom René nii, depuis 2014 Ousmane Sonko ba mu ñëwee ak surtout en 2016 bi ñu ko jëlee impôt, lim ñu doon wax mooy que Macky Sall yàq na réew mi. Loolu moo ko may tur, may ko aura, ba may ko tey lu mu am ci réew mi. Waaw, mais basta, doyul. C'est-à-dire wax nga ñu ko pendant plus de 10 ans. Loo bëgg wax ko ba ñu jox la, nga continuer di ñu ko waxaat. Au nom de quoi? C'est-à-dire ñoom ñoo yàq réew mi, dañoo sàcc xaalis bi comme ni ma ko tàmm waxee. Mais wan ñu fi ñu ko yàqee, nga réparer ko, parce que dañ la fal pour nga réparer. Mu ngi mel ni sa oto bu paan bi ñuy wax, bu ñu ko yóbboo ci mécanicien, mu ñaan naan la ay sa oto bi daa paan, sa oto bi daa paan. Mais daa paan moo tax ñu indil la ko pour nga dépanner ko.
Tooñ nga ma nag.
Mais paan ñu indil la ko, nga naan nga ñuy rappeler chaque jour daa paan. Macky Sall dafa yàq réew mi, oui, on te l'accorde, dafa yàq réew mi, mais defar ko te nga bàyyi di ñu fàttali ne moo ko yàq. Dañoo sàcc xaalis, jàpp leen te nga bàyyi wax ji, nga bàyyi justice mu dem jàpp leen, du continuer liggéey. Parce que yaa xëyti, à la fin kenn du compter ñaata sàcc nga jàpp. Lii du film Derrick ak Rick Hunter pour ñuy dàq sàcc yi chaque saison, bu film bi jeexee ñu toppaat beneen sàcc. Non, faluñu leen pour loolu. Dañ leen fal pour que ñun jafe-jafe yi ñu nekk ngeen jénne ñu ci. Maintenant beneen bi mooy bàyyi luñ ma dara. Non, boobu moom mooy rey quoi. Da ngay wujje, dama lay jox exemple ci kër. Sa wujj day aye 4 jours, yow nga aye 4 jours. Sa wujj ñu jox ko dépense am ak ravitaillement ba 4 jours am jeex. Say 4 jours ñëw, nga naan sama wujj bi muy dem bàyyi ma fi daal. Mais liñ ko nattaloon pour moom la, du pour yow. Budget am la, pour moom la. Macky Sall liñ ko nattaloon pour moom la. Bañ nga ko ba yaa ñu waxoon ci lu yàggul dara, il faut nga natt sa budget bopp pour mën a def li nga bëgg a def. Waaye xëyti loo bëgg mu bàyyi la la dépense njëlam. Sa njël jël nga ko, jox nañ la assemblée, natt nga sa budget, waaye doxalal. Kenn du la fi bàyyi dara parce que dañ laa nattal comme niñ ko nattalee woon.
Oui, mais Ahmed, continuité la aussi.
Rax ci dolli nag. rax ci dolli, rax ci dolli. Non, nee na Aïcha.
Continuité la aussi.
Xanaa saa yu leen neexee. Léegi je termine.
Terminel.
Je termine.
Foofu, terminel foofu.
Je termine. Je termine nee ne par Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall. Muy li nga xam ne tàmmal nañu ko aussi et c'est déplorable. Et su ma sañoon conseiller yi mu doon wax ñu conseiller ko ci. Nañu bàyyi suñuy waxtaanee réew mi, ñuy waxtaanee nit ñi. Question yi ko ñooñu doon posé, Cissé mu ngi koy bañal léegi arme, mais ay sénégalais lañ ñoo ko posé, parce que yaa wax ne sénégalais yi ñoo leen far. Donc bu ñu demee bu posé ko rek, ay sénégalais lañ. Te bu leen fàtte ne 2 millions de sénégalais ñoo leen fal sur 18. Ni leen 2 millions yooyu joxe réew mi, noonu la amee ci 18 yi ñuy yónni René, di yónni kii, di ma yónni. Ñoom ñëpp nekk ay sénégalais d'égale dignité.
Très bien.
Ma sañ a taxaw ne sénégalais yi nee nañ. Comme ni nga ko sañee, comme moom premier ministre ni li ko tax a nekk premier ministre ay sénégalais ko def.
Très bien.
Du sénégalais yëpp de. Te pourtant doon na ko. Man manumaa waxal bépp sénégalais, mais daa am sénégalais yoo xamante ni bu may wax dañuy gis seen bopp ci li may wax. Loolu nag mënoo ko bañal nit. Ñu yedd ko mu bàyyi dàggasante bi. Kilifa du dàggasante. Buñ la laajee ab question sax ngay tontu nit ñi. Ay yaa jiite woon tey ak ay yaa defoon nangam, à quoi ça nous intéresse?
Très bien.
Les personnes de Thierno Alassane Sall, non, may ma ma terminer, parce que Abdou Karim Sall nag dafa.